Ok, waaw, non, sama gars yi ñëpp, Choumi TV mu ngi leen nuyu, Choumi TV mu ngi leen nuyu, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, sama gars yi, yéen ñi nga xamante ne door tey ci page bi, leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri, sama gars yi, damay ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Produit. Waaw, kon képp koo xamante ne nag, sama gars yi, li ma def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga sama information. Waaw, sama vidéo bii nag, je peux dire que tey, sama gars yi, dama ñëw rek pour partager ak yéen benn affaire boo xam ne sincèrement dama gëm ni Sénégalais yi ci bëri sax xam nañ ko ba pare sax, mais dañuy fàttalante des fois, dañuy baax tuuti. You know what I'm saying? C'est une vidéo boo xamante ne dama ko gis ci TikTok bi, mais mu doon benn vidéo boo xamante ne daal jot na pour Sénégalais yi poser ci question, parce que ñi xalaatee noonu ci vidéo bi bëri na trop, sincèrement quoi. Mais jëmm ji nag moom, man Yàlla dogal na maa ngi koy door a gis ci TikTok bi, mais vidéo bi ça m'a un peu impressionné quoi. Ma ne pourquoi pas ma ni ko ci partager ko ak yéen. You know what I'm saying? Sûrement c'est un Sénégalais boo xamante ne day dund ay difficultés fii ci àdduna bi ñu nekk. Sûrement difficulté ak jafe-jafe àdduna yi jàpp ko ba saalit quoi, mu mujjee génn ay kàddu ci gémmiñam digganteem ak Yàlla boroomam. Waaw, sincèrement muy benn affaire boo xamante ne daal xaw na maa yéem tuuti. Choumi TV ñëw pour dégloo, ñu dégloo ndoo ko ensemble film. Suñ ko dégloo ba pare, man ma wax la lan laa ci xalaat.
Yàlla bi mu may wàccee fii, laajuma sama xalaat, laajuma fan laa bëgg a wàcc, laajuma lan laa bëgg a def, laajuma ci dara. Moom dafa xëy a xëy rek décider. Adduna bi li muy yaatu yëpp, Singapour nekk fi, Suisse nekk fi, États-Unis nekk fi, Dubaï nekk fi, mu bàyyi réew yooyu yëpp, mu wàccee ma Afrique sans mu laaj ma sama xalaat. Ci biir Afrique bi ma wàccee, ay Afrique du Sud, Seychelles, mu bàyyi yooyu yëpp, mu wàccee ma biir Sénégal. Biir Sénégal bi ñu nekk, mu am ay famille yu am xaalis yu mel ni famille ñoom Yërim Sow, famille Amari, famille Ndiouga Kébé. Am na ñoo xamante ne nii ay sëtu sëriñ lañ, maanaam ñoom dañuy juddu rek ñu leen di ziyaare, di leen jox, di leen màggal. Mu bàyyi yooyu noonu yëpp, mu xool benn famille boo xam ne nii dafa néew doole, di ko lijjanti muy të, mu wàccee ma foofu. Nit ñi day am yeneen famille yoo xam ne ñoom dañuy xëy dugg oto bu am clim, dem bureau bu am clim, ñibbi kër gu am clim. Man ma dem ci kër gu tàng, dem ci atelier bu tàng, xëy nekk ci naaj bu tàng, ñibbi waat ci néeg bu tàng. Loolu yëpp mu koy seetaan.
Adduna bi.
Léegi après loolu noonu yëpp, loolu doy ko de, moom mu créé seytaane indi ko fii ne pour man naa ko xeexal seytaane, naa fi nekk di xeex seytaane. Wóor na Yàlla xeexuma moom, na réglel boppam seytaane. Man taluma ko sax, nekkul damaa bañ, dama koo talul, taluma seytaane, sama dund rek seytaane la.
Astafurlah, non, vidéo bi c'est un peu rigolo nag, mais ci biir rigolo bi rigolo, man dama gëm ni war nañ ci mën a jàng dara quoi. You know what I'm saying? War nañ ci mën a jàng dara parce que jëmm ji ndeysaan, boo ko xoolee sax, maanaam soo concentré wu ci moom sax, da ngay gis ni que sûrement ñàkkul ne que dafa sonn quoi. Sincèrement, ñàkkul ne que waa ji il est fatigué. Te lii ngeen di gis ni réaction benn ngeen di gis ni dafa am ba si fii dëkk tubaab bi fii. Saa dugg ci TikTok bi gis benn noir américain bu saalit jékki-jékki génn ci otoom rek, commencé saaga ndey, commencé saaga ndey système américain bi, commencé daggal ndey lu ne, naan àdduna bi dafa metti, dama war a dee, naan ay awma vie, dama ay liggéey uniquement, lu ma liggéey rek pour, xam nga, pour dépenser waat xaalis bi, je suis un esclave, je suis un esclave du système. Waaw, sûrement nag ñàkkul ne sama mbokk sénégalais bi ndeysaan, xam naa ay jafe-jafe àdduna daf ko dikkal quoi. Mais nag ama gaa am bëgg ngeen xam ne lii jombul kenn de, lii moom mën na dal ku ne. Yenn saa yi nga tëju ba si yàgg sax di wax ak Yàlla suñu borom. Yenn saa yi man la saa waay nga tëju sax di poser Yàlla ay questions yoo xamante ne questions yu bizarre, parce que tout simplement affaire yi daf la yéem. Waaw, mais nag man Choumi dama gis ni, you know what I'm saying, nit ñi dañu umpale benn affaire rek quoi. Ci sama xalaat, man dama gis ni loolu noonu mooy solution bi. Su ko nit ku nekk xamoon, nit ku nekk boo ko bàyyi woon xel rek, mun naa ne àddunaam day yomb. Dama gis ni nit ñi dañu ñëw ci àdduna bi ba pare, mais bañ fi ñëwee après dañoo fàtte seen identité. Maanaam tey jii soo doxoon ci mbedd bi nga laaj doomu aadama yi lan mooy sensu dund, lan mooy sensu nga ñëw fii ci àdduna, ñu ci néew si ñoom ñoo lay wax lu jëm ci wàllu yaana, Lu jëm ci wàllu Yàlla seen borom, surtout dëkk yi nga xamante ne ñoom ñu ci bëri si ñoom xamuñu lan mooy lislaam, xamuñu sax lan mooy diine. Ñu ci bëri si ñoom dañu foog ni que Yàlla da leen bind rek ñu ñëw fii ci àdduna pour am ay kër yu rafet, pour am ay soxna, pour am ay doom, pour dawal ay oto yu rafet, pour dund la belle vie. Mais nit koo xamante ne comprendre na la raison pour laquelle sunu borom indi ko fi, kooku àddunaam day yomb. Mais ñun doomu aadama yi, ñun des fois dañuy jékki-jékki naan dañuy blâmer Yàlla, mais sooy xool sunu borom moom mooy problème bi, ñun ñooy problème bi. Mi mel ni tey jii nit koo xamante ne dafa dem ci boutique bi wala mu dem ci marché bi pour bëgg daaj benn kaaf, mu dem ci atelier menuisier bi jënd fa ay bant, dem marché bi jënd fa ay pont, ñëw ci këram defar kaafam, defar kaaf bi mu normal, mu defar kaaf bi ba pare, am nit ku dëkk ci koñ bi ñëw di ko wax moom lan la war a def ci biir kaaf bi quoi. Nit ñëw naan ko: "Yow booy, sa kaaf bi da nga fi war a yar ay ginaar", wala nit naan ko: "Saa fii ay xar nga fi war a yar", wala ay nit ñëw ne ko: "Waaye saay jéemal nga ut ay nu mu tuddati, waaye ay gaynde wala ay segg nga def leen fi." Mais xam nga ni kooku noonu du bëgg déglu loolu, parce que yëfam la. Moo dem ci marché bi, jël temps am, jël alalam, jël lépp, ñëw ba këram daaj kaafam. Kooku du la mës a déglu nga koy conditionné kon na li nga ci war a def. Sunu borom nag, ñun, man dama jàpp ni que ñun dañoo comprendreul lan moo tax Yàlla indi ñu fi, moo tax des fois ñuy xalaatee nii quoi. Ku ci nekk si ñun bu xamoon Yàlla sunu borom ni mu moomee jaam ñi, yow mi moom sa yëfu bopp nga xamante ne doo bëgg ku la commandé, ku ci nekk si ñun bu ko doon xalaatee foofu, mun naa ne duñu mës a mere Yàlla sunu borom. Sunu borom moo ñu bind, moo ñu moom. Saay nit ki nag su moomee yëfam, damay joxe un exemple rek, xam naa ne Yàlla du nit, mais nit sax laax, nit su moomee yëfu boppam sax du bëgg nit di ko conditionné naan ko lii nga ciy def. Sunu borom daf ñoo bind moom ñu, kon ñun on a aucune, je peux dire daal, ñun amuñu benn question bu ñu koy posé, parce que ñun doomu aadama yi moo amuñu dara, lépp moom moo ko moom. Waaw, léegi nag soo leen seetlu, ñun nit ñi li gën a waral suñu dund metti, parce que dañoo ñëw ba ci àdduna mais dañoo fàtte lan moo ñu fi indi. Mais bu fekkonte ne ku ci nekk da nga yam ci li la fi indi rek, boobaa du am problème. Mais nit ki sunu borom da ko fi indi ba pare, mu bëgg sàkkul leneen loo xamante ne bokk woon ci contrat bi mu signé woon ak Yàlla boromam. Lan mooy contrat bi? Maa xalaqatul jinni wal insi illaa liya'buduni. Mooy maanaam sunu borom daf ñu bind ñun ak jinne yi lu dul pour ñu jaamu ko, lu dul pour ñu adorer ko fii ci àdduna bi. Léegi nag nit ki nag moom moo ñëw fii ci àdduna bëgg ay kër, bëgg ay oto, bëgg visa, bëgg passeport américain, bëgg Range Rover. Loolu ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Mais su fekkonte ne loolu ba ñëwee ci àdduna génne nañ ko suñu xel, ñëw uniquement rek pour concentrer lu ñu fi indi, mun naa ne sama gars yi suñu dund du compliqué. Mais sûrement sama frère bi li tax mu génn def vidéo yi, parce que dafa am lu bari lu mu bëgg ci àdduna mënu ko réaliser. Mais ki la gën a concentré wu ci Yàlla képp, ki la gën a concentré wu ci diineem képp, nga xamante ne moom moo la gën a comprendre li tax Yàlla ni la fi, sooy xool kooku moo la gën a yomb dund, kooku moo la gën a xappi. Ñi la gën a bëri bëgg-bëgg ci àdduna ñoo la ëpp ay problème, que ça soit muy man, que ça soit muy yow mi may seetaan, que ça soit muy moom mi def vidéo bi wala keneen ak keneen. Man Choumi dama gis ni lii mooy problème bi. Bi ci njëkk mooy ñun dañu war a xam ne ñun moomuñu dara, suñu borom moo ñu moom. Te nag su moomee yëfam, saa waay nit ki amul benn question bu mu koy posé. Yow mi tey jii soo moomee sa yëfu bopp, sa alalu bopp, doo bëgg kenn ku ñëw naan daf la ci condition wala day jox ay conseil. Deuxième bi, sunu borom daf ñu wax lu leer bañ fi ñëw. Léegi kon ñun ba ñu ñëwee ba pare, ñun doomu aadama ñun ñoo fi nekk sax di sàkku leneen loo xamante ne bokkul ak contrat bi ñu signé woon. Ça n'a rien à voir ak li tax ñu ñëw fi. Ñun ñoo ñëw bëgg fi ay kër, bëgg fi ay oto, bëgg fi ay sañse, bëgg ay soxna yu taaru, bëgg fi ay doom, you know seen bëgg ay visa, bëgg yooyu yëpp ñu bëgg ko fi. Li mooy problème bi. Moo tax nigga bi fi muy waxee man comprendre naa ko quoi, comprendre naa ko, you know seen. Mais man dama gis ni su fekkente ne des fois da nga fàtteel lan moo waral Yàlla indi la fi, nii ngay xalaatee, da ngay jël suñu borom teg def ni moom mooy problème bi, di ko jiiñ Yàlla. Am na sax ñoo xamante ne dañuy dem sax ba commencé naan Yàlla dafa soxor. Ay mbindeef yoo xamante ne saa dañuy yegg ba gëm ni Yàlla suñu borom dafa soxor, alors que kenn ëpp ko yërmande, kenn gënu la ko bëgg. Maanaam tey jii àdduna bi soo doon génne yow nit ki ñi la fi bëgg dëgg, sunu borom rek moo la bëgg, Yàlla rek moo la bëgg. Say ñaari waajur sa bëgguñu la.
Billaay wallaay taala, Yàlla rek moo la bëgg, mais nit ki mënul comprendre loolu. Li tax nit ki mënu ko comprendre, parce que bi ci njëkk mooy dafay dund ak ennemi am, noonam numéro un muy seytaane. Deuxième bi, nit ki dafa ñëw ba ci àdduna di sàkk loo xamante ne bokkul woon raison bu waral ñu indi ko fi. Man Choumi, lii laa gis quoi, lii laa gis. Ñun lii mooy suñu problème. Ñun doomu aadama yi dañoo ñëw ba fii, mais dañoo fàtte suñu identité. Vidéo bii nag, c'est une vidéo très très intéressante. Dama jàpp ni nit ñi war nañ ci jàng dara quoi, parce que àdduna bu ñuy dund ci boppam moo metti. Fépp la nag métit bi, que ça soit muy bitim réew, que ça soit muy Sénégal. Benn crise mondiale moo am, ñu jóge foofu noonu mu am troisième guerre mondiale buy waaj am. Dëkk yi nga xamante ne foofu sax la économie bi di tàmbalee ci àdduna bi, dëkk yooyu ñu ngi ci guerre instant yi. Pour vous dire ne leen d'ici 10 ans, 15 ans day gën a metti. Ñun suñu ay doom ñooñu nar a gën a sonn sax ko ñun. Billahi wallahi taala, suñu doom ñun ñooñu nar a gën a sonn foofu. Billahi wallahi taala, ñooñu nar a gën a sonn. Pour vous dire rek ne leen nigga bi fi muy waxee, man comprendre naa ko. Dama gëm ni jafe-jafe àdduna moo ko tënk, you know seen ba mu ñëw di xalaatee ni. Te lii tam booy xool ba ci biir tam, pexem seytaane mi ngi ci, parce que seytaane nii lay def de, seytaane nii lay def ba jaaree fi weddi loola Yàlla nag far. Mën nga fi sax jaaree sax dem ba gëm ni sax Yàlla amul. Ah, ñun dañoo ñëw ni ci àdduna rek, nature bi moo ñu fi indi. Léegi fii nii yow su fekkee da ngay xalaatee noonu, mën nga dem ba doo gëm lenn lu ñu la wax ci ay yowmal xiyaam ak loolu, dootoo gëm Yàlla. Mën nga fi jaaree di def lépp lu bon, parce que da ngay gëm ni lépp loo def lu bon tamit du mujj fenn, parce que Yàlla suñu borom du àtte jaam ñi. Man Choumi dama gëm ni pour nga mën a mucc ci genre pensée yu mel nii, il faut que nga comprendre lan moo la fi indi. Ñun ñoo ñëw ci àdduna bi bëgg fii ñu fi bëgg yëpp, mais Yàlla yoonam nekkul ci loolu. Suñu borom benn contrat la signé ak yow, mooy dem ñu fi indi pour ñu jaamu ko. Ñun ñoo fi ñëw bëgg ay ren juróom, bëgg ay kër. Man tax dama ko bëgg, ñëpp ko bëgg, ñëpp koy sàkku. Moo dul loo ci gis, ñu ci bëri ñun ñuy dem sax ba duñu julli sax waxtu yi, heure bi. Yenn saa yi mu fekk la ngay wër yëf àdduna yi, mu fekk la heure julli jot. Te pourtant julli bi moom mooy priorité bi, parce que julli boobu noonu moo tax Yàlla indi la fi, daf la fi indi pour nga jaamu ko. Lii mooy suñu problème. Léegi ñun dañuy dem di daw ci matérielu àdduna yi, bëgg-bëgg àdduna yi, yàgg fi loolu, dem ba jaaw ba màgget ba mujjee dee. Te li ñu Yàlla digal yëpp, un tiers bi sax duñ ko mën a mottali. Man je lii laa gis ni lii mooy suñu problème. Ah, sincèrement, lii laa gis ni lii mooy suñu problème. Mais nag mon frère, maa lay ñaanal daal, maa lay ñaanal jàmm ak salaam, di la wax ni moo xam lépp looy dund ci àdduna bi, jàppal ni ñëpp a koy dund, du yow kese. Ñëpp am ay problème fii àdduna bi. Saa sutura rek moo fi am, sutura rek moo fi am. Choumi ak keneen ak keneen ñoo ci bokk yam. Ñun ñëpp, amul kenn ku fi bëgg li nga bëgg lépp nga am ko. Man mii di wax ak yéen, am na lu bari lu ma bëgg loo xam ne ba léegi mënu ma ko am. Mais soo ma xoolee, du ma ko feeñal sama kanam, parce que tamit pourquoi may nangu yu film yi, yëfu bëgg-bëgg yooyu ma bëgg ci àdduna di tax du ma dund sama vie? Damay xappi, damay lekk ba suur, damay naan ba màndi. Problème yooyu bu résoudre baax na, bu résoudre baax na. Yaa man foofu laa ko teg quoi, parce que problème yooyu noonu yëpp tënk ma, amul benn bu ci tax ma ñëw fii ci àdduna bi. Amul benn ci problème yooyu noonu may xalaat chaque jour, amul benn bu tax Yàlla bind ma. Man noonu laay xalaatee. Moo tax sama life, man je m'en fous ci ay li ma bëgg aw ma kook li ma bëgg am ko, man sama yoon nekku ci. Pour nga gis ma nii ma mer nii, c'est tout un problème. Sama vie dama ci def njar ko naan chaque jour. Billaay wallaay taalaay, man sama àdduna dama ko woyofal, dama ko simplal, dama xappi. Àdduna bi mën nay jaxasoo, Amérique di war a guerre ak Iran sax, Américain yi di toog ci xottu nen guddi gi yëpp ñuy xool news yi, duñ nelaw. Man du ma yëg ni sax guerre mi ngi fi am, parce que dama ko bàyyiwul xel. Chaque fois, you know what I'm saying, man li ma war def rek laay def. Mais soo bëggee nekk ci àdduna bi, saa yi chaque fois nga nekk rek di xalaat li nga bëgg, li nga bëgg, li nga bëgg, te li nga bëgg lépp amagoo ci dara. Saa waay, Yàlla suñu borom dimbalul, mën nga fi jaaree sax wet di ko de. Yeah, man daal bro, lenn rek laa lay ñaanal quoi, you know what I'm saying, Yàlla na la Yàlla suñu borom taxaw, Yàlla na la Yàlla suñu borom kàttanal, parce que ñëpp a sonn.
Yàlla bi mu may wàccee fii, laajuma sama xalaat, laajuma fan laa bëgg a wàcc, laajuma lan laa bëgg a def, laajuma ci dara. Moom dafa xëy a xëy rek décider. Adduna bi li muy yaatu yëpp, Singapour nekk fi, Suisse nekk fi, États-Unis nekk fi, Dubaï nekk fi, mu bàyyi réew yooyu yëpp, mu wàccee ma Afrique.
Waaw, même dëkk yooyu noonu sax, dëkk yooyu sax dañoo am ay problème de, sëñ bi.
Que ça soit muy États-Unis, que ça soit muy Singapour, comme ni nga ko waxee, dëkk yooyu am na ñu fa nekk gën la sonn yow. Billaahi wallaahi taala, su ma ko waxee doomu aadama yi duñ ko gëm. Fii dëkk bi fii da ngay génn ci mbedd bi gis fi américain bu juddoo ci dëkk bi fii, yor certificat de naissance su dëkk bi. Fii ci hôpital yi la juddoo. Yow mi nga xamante ne yaa ñëw ci dëkk bi pour wut si, da ngay dawal soxna ñëw ba ci moom, génne benn $1 wala benn $5 may ko mu dem. Ñoom seen bopp dañuy tàllal loxo. Kon mbir mi du ay juddoo Sénégal wala juddoo Singapour wala juddoo Amérique, déedéet, parce que fépp foo dem nit ñi fa nekk dañoo am ay problème.
Sans bu laaj ma sama xalaat ci biir Afrique bi ma wàccee ay Afrique du Sud, Seychelles, mu bàyyi yooyu yëpp mu wàccee ma biir Sénégal. Biir Sénégal bi ñu nekk, mu am ay famille yu am xaalis yu mel ni famille ñoom Yërim Sow, famille Amari, famille Ndiouga Kébé, am na ñoo.
Mais noonu sénégalais foofu la ñuy xalaatee quoi. Saa waay, l'argent ne fait pas le bonheur de. Nga dégg tamit tubaab ne l'habit ne fait pas le moine. Ok, bul xool doomu aadama style de vie bi muy dund rek nga ñee ko. Amaana ñooñu ngay ñee ñoonu xamoo sax nan lañ def ba am seen richesse boobu yëpp. Billahi wallahi taala, amaana xamaa Yàlla xam na ni xamoo sax nan lañ def ba am seen xaalis boobu. Te pourtant am na koo xam ne mi ngi si néegu ñaxam fële toog, saa bu yeewoo suba xoola day julli waxtu juróomam, toog di jàng alxuraan, te amul dara, yorul kër gu extraordinaire, néegu ñax la yor, yor ay toolam, mais amul benn problème àdduna. Lépp lu muy dundee daf ko lew. Mais nit ki ngay ñee mu doon milliardaire, amaana moom bu tëddee guddi du mën a nelaw, parce que tout simplement chaque jour mi ngi ci fitna. Li mooy problème bi. Yéen doomu aadama yi, surtout sénégalais yi, sénégalais yi dañu jël matérielu àdduna yanu ko. Loolu mooy seen problème. Moo tax vie bu ngeen war a dund te du ngeen ko dund.
Xamante ne nii ay sëtu sëriñ lañ, maanaam ñoom dañuy juddu rek ñu leen di ziyaare, di leen jox, di leen màggal. Mu bàyyi yooyu noonu yëpp, mu xool benn famille boo xam ne nii dafa néew doole di ko lijjanti muy të, mu wàccee ma foofu. Nit ñi day am yeneen famille yoo xam ne ñoom dañuy xëy dugg oto bu am clim, dem bureau bu am clim, ñibbi kër gu am clim. Man ma dem ci kër gu tàng, dem ci atelier bu tàng, xëy nekk ci naaj bu tàng, ñibbi waat ci néeg bu tàng.
Waaw, mais soo ko bëggee juger foofu, sëñ bi, day xaw compliqué nag de, parce que nit ki nga gis noonu mu jékki-jékki dugg ci oto bu am clim, mais am ana laataa muy dugg ci oto bu am clim bi, ci néeg yu tàng jër yi ngay wax nii, foofu la njëkkee de. Nit ki xëyul suba rek commencé dawal ay 4x4 yu cher de. Nit ki xëyul suba rek dëkkee ci R+3 de. Sëñ bi, fii koo fi gis ci àdduna bi tey mu doon kilifa, démb dafa sonnoon, moo la gënoon sonn sax yow. Lii mooy problème sénégalais yi quoi. Sénégalais yi nii la ñuy jugé àdduna. Te bu fekkente ne da ngay dundee nii sa àdduna, bàyyi yee saa waay, naan ngaa sonn de, naan ngaa sonn. Àdduna bi chaque jour moo xool liggéey sax taxul am. Mën a liggéey, ñeme liggéey, doon jàmbar sax taxul nga am, taxul nga am. Am na ñoo soo xool àdduna bi, ñi fi dàq liggéey ñoo gën a pauvre ñëpp. Ñi fi gën a bëgg liggéey, gën a metti liggéey, amuñu dara. Ñi fi gën a yomb liggéey, ñoom ñoo ëpp xaalis ci àdduna bi. Mais yéen sénégalais yi nii ngeen di jugé quoi, malheureusement da ngeen ñee ay doomu aadama.
Loolu yëpp mu koy seetaan. Léegi après loolu noonu yëpp, loolu doy ko de, moom mu créé seytaane indi ko fii ne pour man naa ko xeexal seytaane, naa fi nekk di xeex seytaane.
Non, sunu borom indi la fi pour nga xeexal ko seytaane. Seytaane daf ko tooñ, yow doomu aadama da nga koo tooñ. Yow loolu nga comprendre. Sunu borom indiwu la fii ne la xeexal ak seytaane. Non, non, seytaane dafa tooñ Yàlla, yow sa bopp da ngaa tooñ Yàlla. Sunu borom bëggu leen jël rek mbugal leen yéen ñaar ñëpp direct. Te yow booy xool sax, yow doomu aadama, chance bi nga am, seytaane amul deuxième chance boobu, parce que seytaane kenn may ko deuxième chance. Seytaane dafa ñëw fii ci àdduna pour venger wu ci yow, parce que Yàlla sunu borom lim la defal lépp moom defalu ko ko, te moom la Yàlla njëkk créé foofu ko yow doomu aadama. Lii mooy problème bi. Mais Yàlla sunu borom indiwul la fi ne pour nga xeexal ko seytaane. Yàlla soxlul kenn xeexal ko seytaane. Dafa am lu la fi tax a ñëw, dafa am lu fi tax a ñëw seytaane. Peut-être nag xëy na yow a fàtte loolu quoi.
Wóor na Yàlla xeexuma moom, na réglel boppam seytaane. Man taluma ko sax, nekkul damaa bañ de, dama koo talul, taluma seytaane, sama dund rek seytaane la.
Oh boy, ni ngi ree na ma quoi. Rek mi ne na damaa xeexul man.
Ah, mi ngi noonu. Sûrement mon frère nag, xam naa da ngay dund ay jafe-jafe rek wala àdduna bee metti, àdduna bi ñëpp la metti nag. Waaw, Choumi TV, j'espère que ni maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na vidéo bi yegg si ci yow. Su vidéo bi yegg see ci yow, peut-être xëy na dina la motiver, dina changer sa mentalité. Pour te dire rek ne la, mon frère, bul ñee kenn de, bul foog ne yow rek a sonn ci àdduna bi de, bul foog ne yow rek am ay problème. Bul gis tamit nit koo xamante ne mi ngi dund la belle vie ci sa bët, nga jël ko ñee ko, foog ne mi ngi ci jàmm. Bul mës a dundee noonu, sinon sa àdduna nii rek ngay mel. Da ngay mun nga fi jaaree sa dem ba weddi Yàlla, nga fi jaaree dem ba weddi suñu Borom. Waaw, mi noonu sama gars yi. En tout cas daal, Choumi TV li rek laa indi woon, ñëw pour partager ko ak yéen. J'espère que vidéo bi am na lu ngeen ci jàng. You know what I'm saying? TikTok bi moom lépp fi xew moom. TikTok lu nekk nga fay gis. Deew non sama gars yi, Choumi TV mu ngi lay ñaanal, mon frère, Yàlla defal la jàmm. Yéen ñu doon seetaan vidéo bi rek, Choumi mu ngi leen di béggee, di la wax ne sama gars yi, bu leen fàtte ba bouton